صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Ju tedd ja Cheikh Ahmadul Khadim, Yàlla may ko ko mu amee ko, ñu ànd ko moom mu amee ko ni mu ko bëggee. Nee na ma nag léegi gan bu ñëwee ci yow ngeen nuyoonte saafuwante mu dalal la, lim am rek la lay terale. Te nee na bërëb bii Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Cheikh moom Cheikh Mamadou Muntaxa da koo sos ndax alxuraan. Muy sàkk kon tout tànk yii nga xam ni Yàlla suñu borom dogal na ñoo fi nekk di yëngutu, kenn ci ñoom yëkkati saari alxuraan, ñun ñëpp ñu maase dégg ko, teewlu ko, sëñ bi terale leen ko. Te yaakaar naa loolu dana leen neex, teraanga jooju neex na ñëpp. Sëriñ Tuubaa moo ni woon kanzi alkitaabu wal hadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Sëriñ Tuubaa nee na nu mel alxuraan a tax mu mel ni, lu mu am alxuraan a ko ko jox.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم.
Siyaare bu baax, di yëkkati nuyoo bi ak siyaar bi ci turu mbooloo mi nu àndal, muy mbooloom pharmacien. Tey sax nu am taw feexu sëñ bi tuddeel nu Muxaddamatul Xidma. Waaw, ñu ciy sant bu baax a baax a baax. Fekk yitte ji ba ñu fa doon siyaare tamit moo doon yeesal suñu pasteef, yeesal suñu laxasaay, fas yéene jaaju ngir gën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loolu moo doon yitte ji, moo gàttandoonu tur bu mel noonu. Waaw, muy mbégte mu rëy ci nun, nu sant bu baax a baax, di la nuyu, di la jéggalu, ndax siyaar bi ci suba lañ ko jàppoon, waaye bu ñu xëyee ba sëñ bi ni ñu wax ñi nekkoon foofu sëñ ci kër sëñ ba ni nañu njëkke siyaar bi, soog lu ñu topp ñu topp ci. Ñu xam ne nag gis sëñ bi, jox ko sunu liggéey, mu jàkkaarloog ñun, ñaanal nu, loolu moo doon li nga xamante ne ci lañ waroon njëkk a jaar, toftal ci lii. Xam ne nag ni ñu la ko waxoon ni fi lañu njëkkee, dina la indi ay gàllankoor wala ay jafe-jafe. Loolu ni ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax, ñu ngi ciy jéggalu te nga xam ne rek loolu rek moo ko waral. Waaw, bu dul woon loolu, ni ñu ko waxee woon rek noonu lañ koy defee. Mbooloo mi nag mbooloom pharmacien la. Mel na ni xañ na am na ñoo xamante ni sorewaay bi moo tax ñu yeewi ko, waaye bànqaas yi nekk ci pharmacie yëpp ñi ngi ci, ñi ko doon jiite ñëpp tamit ñëwoon nañu, waaye am na ñoo xamante ni ñi ci ëpp daanaka ba ñu siyaaree sëñ bi ba noppi la ñu yeewi ko. Waaye nag it mbooloo moo xamante ni ci côté Sénégal yëpp lañ jógee, gox yu fasanti ko, mu di góor muy jigéen, ñii di suñu soxna, di suñuy jigéen, di jàmbaar lool ci liggéey bi. Ñoom ñëpp ànd tey ñëw ngir siyaare si, joxe seen liggéey, sàkku ñaan ci sëriñ bi, ñaanal sëriñ bi, sàkku ñaan ci sëriñ bi, ba déwén ak jàmm ñu dellu siwaat fii. Li taxoon nag ñi boole ci suñu programme bi ñëw ci université bi moo doon ngir mën a gën a soññante ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, ci liggéey bu kawe bi, liggéey bu rëy bu liggéey bu rafet bi. Ndax ba ko sëñ Muntaxa yëkkatee ba tey, nun mbooleem pharmacie yi dañoo gën a laxasuwaat. Jamono ju nekk ju ñuy dem ci moom di ko siyaare, xamal mbooloo ni sëriñ bi kat dafa nekk ci ay sànc, dafa nekk ci liggéey. Kon nag na kenn ku ci nekk góorgóorlu, la ñu daan def di ko joxe àddiya, ñu dolli ko wala ñaar cal ko wala luñ ci man ñu def ko ngir tàbbi ci liggéeyu sëriñ boobu, jàppale ko ci liggéey boobu. Loolu ba ñu tàmbalee liggéey ba ba léegi ci la ñu nekk. Moo tax bu ñu demee ba mu agsi fii nag, ñu ne woon mbooloo mi nañu jaar ci kii bi, ngeen gis liñ fa jot a def, li fa sëriñ bi jot a def ak taxawaay yi fa am. Bu ko defee loolu muy nekk ab soññee ci nun, ndax ñu gën a góorgóorlu, gën a takk suñu laxasaay, gën a am pasteef ngir mën a gën a ànd ak sëñ bi ci liggéey bi. Loolu mooy sabab tey sunu jaar fii. Di la sant nag Mbàkke, di la gërëm bu baax ci taxawaay yépp. Gis nañu, xam nañu tamit fa nga féete sëñ bi ak ni nga ko jàppale ci liggéey bi. Nga xamante ni dematoo fenn, amatoo soxla ci lenn lu dul boo xëyee ak boo gontee ak sa guddi, lépp yaa ngi ci daara ji. Ni sëñ bi waxoon ni bëggul bu mu laal suuf, ah yow moom bu ñëpp meloon yow du laal suuf. Kon nag ñu ngi la ci sant, di la ci gërëm. Waaw, di sàkku daal ñaan ci mbooloo mi.
Ndax tamit li ma mën a seede mooy seen yitte ak seen pasteef ci liggéeyal Sëriñ Touba. Kenn ku ci doon, kenn ku mu ci doon nag, waaye ñi nekk ci gox bi ak ñi nekk feneen, ñoom ñëpp soo leen woo ci liggéey Sëriñ Touba, ñi ñëw ànd ci ak sawarte, duñu ci tàyyi, duñ ci daj. Kon nag ñi ngi sàkku ci nga ñaanal mbooloo moomu, Yàlla gën leen dëgëral, may leen kàttan, may leen xéewal yoo xamante ne dañ ko gën a mën a liggéeyal Sëriñ Touba. Daan nañ ci am ay mag ñoo xam ne ñoo daan ànd liggéey bi, xëy na ren Yàlla dogal seenu yaram sutante ba mun ñoo ñëw. Ñooñu tam ñi ngi sàkku nga ñaanal leen. Ñi ngi sàkku ci mbooloo mi yëpp daal nga ñaanal, defal leen, ñaanal leen faju aajo saayir ak baatin. Xam naa guddi na te du jar guddal guddal bu baax rek. Waaw, moo tax daal xaj na foofu la ñuy tënk kàddu yi. Di la ñaanal tamit ni ñu ñaanal Sëñ Muntaxa rek, nga yàgg fi te wér. Waaw, yàgg fi lool te wér, te liggéey bi ngeen naal ngeen ànd ko ba mu sotti, ba naal yeneen ba mu sotti, te lépp nu ànd ko, lépp nu daje ci ak ngërëmu Sëñ Tuubaa. Jërëjëf Mbacke.
Tur ak sa sant, di fas yéene ci ay kàddu yu néew présenté leen complexe Cheikh Ahmadul Khadim. Ni mu nekk complexe nag moo tax ñu bare ñu war leen leeral lan moo nekk ci biir. Bu fekkee ni dañ koy traduire en français, tous les ordres d'enseignement mi ngi ci biir, maanaam niveau wu jàngukaayu xam-xam yépp ñu ngi fii ci biir. La ca giitu mooy Institut du Coran. Foofu ay tuut tànk ñoo fa nekk di jàng alxuraan. Bu ñu fa defee 4 at, dinañ ko wattu. Bu ñu fa defee beneen at muy 5 ans, dinañu ko mën a jàng lépp te duñ ko xool. Bu ñu fa defaatee beneen at muy 6 ans, dinañu ko mën a bind te duñu ko xool. Foofu ña fay dugg 6 at lañu am. Fa la ñuy nekk nag fii régime internat. Fi la ñuy jànge, fi la ñuy tëdd, fi la ñuy yeew, fi la ñuy lekk, fi lañ leen di saytoo seen wér-gi-yaram. Donc régime internat complet la. Bu ñuy xayma la nga xam ni moom mooy wàllu yorin bi bés bu nekk, am na jamono yuñ ko natt fenn di ko war a joxe bés bu nekk, waaye mi ngi toll ci million bés bu nekk ci wàllu restauration bi. Bés bu nekk ba ñu ko externaliser, ñu xayma lan mooy jëm ci wàllu restauration bi, mi ngi woon ci million par jour, te lépp sëñ bi moom moo ko yore. Bu ñu jógee ci foofu nag, ci Institut du Coran bi, ay tuut tànk yu góor ñoo fa nekk ak ay tuut tànk yu jigéen. Bokkuñu nag fa ñu nekk. Ay soxna ñoom ñooy jàngal ñu jigéen ñi, ñoom ñoo leen di wattu, di tëdd ak ñoom guddi, maanaam di leen seet. Ñu góor ñoom tam ñoom ñooy seet tuuti tànk yu góor ñi, ñoo leen di jàngal, ñoo leen di surveiller, ñooy ànd ak ñoom bu ñuy xewlu ci. Bu ñu jógee ci Institut du Coran, dafa am loo xam ne mooy majalis bi. Majalis bi dafay war tolloog moyen secondaire. Ña fay dugg 14 ans lañu am. Day fekk ñoom ñëpp ñu wattu alxuraan. Bu ñu fa duggee nag, dinañu xóotal seen xam-xam ci maanaam njàngaleeb Sëriñ Tuuba, waaye itam bépp xam-xam boo xamee ni nekk na xam-xam boo xam ne am na solo pour élève moyen secondaire, dinañ ko fa jàng: mathématique, géographie, histoire ak bépp xam-xam boo xam ne dina leen mën a permettre ñu dem ba wuti baccalauréat. Bu ñu jógee ci deuxième pôle boobu di majalis, troisième pôle bi moom mooy pôle enseignement supérieur, muy université.
Fii ci biir complexe bi dafa am université Cheikh Ahmadul Khadim. Université boobu nag, ñi nga xam ne dañoo am baccalauréat enseignement général, ñoom ñoo fay dugg. Baccalauréat fu nekk la ñuy jóge ci Sénégal. Am na fa nag ren ji ñaari UFR yoo xam ne ubbi nañu, muy UFR études islamiques ay langue arabe ak UFR des sciences et métiers de la santé. Waaye nag ci wàllu santé dañu ko tàmbalee ci les sciences infirmières et obstétricales. Waaye teewul nag institut supérieur la jëkkoon a nekk institut supérieur des métiers de la santé, waaye nekk na léegi UFR des sciences et métiers de la santé, ndax incha Allah bala muy yàgg lool dinañ fi dugal formation en médecine. Am na tam UFR des métiers et technologies. Loolu yëpp yi nga xam ne mi ngi jëm ci mécanique, métiers et cuir, peaux et cuir, artisanat, commerce, lépp loo xam ne mi ngi jëm ci wàllu métier ak informatique dinañ ko fa jàngale. Am na tam UFR agro et technologie alimentaire ak trois départements yi nga xam ne moom mooy kii production animale, production végétale, production ak aquaculture ak technologie alimentaire. Bu ñu jógee ci UFR boobu, am na institut de formation ouverte à distance. Institut de formation ouverte à distance boobu dafay nekk benn structure boo xam ne day nekk plateforme boo xam ne dafay permettre complexe bi fi, en tout cas université bi, mën a di jokkoo ak extérieur ci wàllu conférence, ci wàllu njàngale, ndax ku nekk Beyrouth wala nga nekk États-Unis war ngaa mën a def cours fii, suñu étudiants yi di ko suivre à distance. Donc institut de formation ouverte à distance boobu lool. Waaye itam dana permettre jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñu mën di scénariser seen ay cours, ñu posté ko pour que étudiant bi mën di ko jëfandikoo bu fekkee ni sax nekkul fii. Am na tam institut des langues et métiers du livre. Institut des langues dinañ fa jàng maanaam langue yi nga xam ni muy anglais, muy arabe, muy allemand ak xeetu langue yooyu yëpp danañ ko fa jàng. Waaye dafay nekk aussi béréb boo xam ne dana permettre ay passerelles pour ñi nga xam ne arabe la ñu jàngoon, ñu mën a def formation en anglais, mën a def formation en allemand wala pour gëstu ji yeneen xeetu xam-xam. Passerelle boobu dañ ko fay def. Waaye nekkul loo xam ni institut des langues kese la, waaye dafa nekk aussi institut des métiers du livre, ndax dinañ fa former ay archivistes, dinañ fa former ay bibliothécaires, ay documentalistes ci institut boobu. Loolu bu ñu ko xoolee fii ñu toll nii, loolu moom mooy le pôle enseignement supérieur. Waaye nag bu loolu weesoo, dafa am fii lu ñu tuddee un centre de formation professionnelle. Centre de formation professionnelle boobu nag dafa nekk béréb boo xam ne dinañ fa jàngal lépp loo xam ne wàllu métier la jublu. Te nag ku amul diplôme mën na faa dugg, ku am CFEE mën na fa dugg, ku am brevet mën na fa dugg, ku am baccalauréat tam mën nga fa def sa ay sa mën nga fa parfaire sa ay formation. Donc dafa nekk loo xam ne yépp yoo xam ne ci wàllu xam-xam, ci wàllu métier, dinañ fa tàggat ñi nekk foofu. Donc ci ay tënk yu néew, loolu moo doon complexe Cheikh Ahmadul Khadim, maanaam li nekk ci biir. Ci ndigalub sëñ bi lañ ko def. Ñu di leen gërëm, di leen sant. Jërëjëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen dalal jàmm fii ci seen kër, fii ci daara Cheikhul Xadim, ndax Tuubaa gépp daara la. Ko sëriñ bi sanc daa ñaanoon mu doon daara. Wa jaal binaa iya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi, wa jaalu daban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Kon daara la borom sañcoon. Daara nag mooy fu ñu defare nit ki mu texe àdduna, texe àllaaxira.
Fii nag mën nañ ne kon mooy mbaarum jàngukaay mi ci daara ji, ndax Tuubaa gépp daara la. Kon ñu ngi leen dalal jàmm ci daara ji. Moo tax bi ngeen ñëwee ñu ne nañ jàng alxuraanul karim teeroo leen ko, ndax boo ñëwee ci barab la fa am lañ lay terale, te daara alxuraan mooy fe teraanga ji. Kon ñu ngi leen di dalal jàmm, di leen xamal ne it mboolem ñi ngànk daara ji ñu ngi fi woon doon leen néggandiku. Ku mel ne Serigne Fallou Mbacké imaam moo jiite daara alxuraan ji, Serigne Mbacké Abdourahmane moo jiite njàngum majalis mi, ak ñi nga xam ne ñoom lañu àndal ci liggéey bi yëpp ñu ngi fi woon, waaye dañoo mujj yeewu ku dellu ci kër ya. Ngeen fekk nag mooy sëñ Makhtar Ndiaye, mooy secrétaire généralu université bi, moo nekkoon université Bambey, ak sëñ Mortala Kan mi ak mbooloom ñëpp, waaye ñëpp a ngi foon doon teru. Di sant rek ci ñëw gi, di ñaan sunu borom dugalal nu ko ca ziyaar yi nga xam ne moom la mag ñi daan dem di ko siyaare ji sëriñ bi ca gànnaar, ba tax sëriñ bi bindoon xasida goog yi ci ñoom. Te Cheikh Abdoulaye Lahad ba mu koy leeral wax ne loola.
Barabu fajukaay mi ngi nii ci ginnaawam, sëñ Cheikh moo ko fi def, ak barabu xéewlukaay yi. La tàmbalee ca buntu ba fan dugge ba ban agsi fii, mooy li nga xam ne moom la ñu yot sëriñ bi. Ñi am ñaar dërëm indi, ñi am lu ko ëpp indi, te xam ne fan koy denc, denc la boo xam ne du yàqu, te fa ko sunu doo borom di faye ëllëg dara du fa doy. Te moom ma ngi koy dénk wala ñu koy lebal moom borom bi, ndax moom lépp sax jox nu ko. Wa anfiqoo mimma jaalakum mustaxlifina fiihi. Kon suñu borom dañu koo dénk rek, waaye buñ koy delloowaat ci moom day mel ni dañ ko koo lebal, waaye moom nag bu koy fay nam toll lay fayee. Kon lu waay def ngir yàlla, lum nuru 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 lu tuuti ci yow mi koy def, kan ko jox mën naa fay. Lum xaw a nuru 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 lu bari, kan ko jox num toll la lay fayee. Kon nag barab baa ngi nii, seenu barab la, mi ngi nii. Sëriñ bi li mu wax ni moom la ci jublu mooy taal ba Seexina Ahmadul Xadim radiyallahu anhu taaloon, defaroon ci ñim àndaloon ñëpp. Taal boobee nekk fi di tàkk ba léegi, waaye daa bëgg fa gilewaat gileem ya, yokkaat ca mat, mu gën a bërëx bërëxi, tàkk ba gën a yaatu, gën a kawe. Waaye mu doon foo xam ne ku ne mën ngaa fexe, mën ngaa ñëw jafal ci sa gileem, dem taaliwaat ko faneen. Loolu mooy daara Cheikhul Xadim ji. Sëñ Maxtaar leeral na leen léegi ni mu tëddee, waaye bépp xam-xam bu am njariñ des na ko jàngale, ndax loolu la leen sëriñ bi sant, moom la leen digal. Ba mu leen digal ni luy jàngalee, daa wax ni nañ leen jiital xam-xamu tawxiid, teg ca xam-xamu fiq, teg ca xam-xamu ihsaan, te mooy tasawuf. Bu noppee nag bépp xam-xam bu am njariñ nan ko fi jàngale. Loolee nag la ñuy doxee incha allah, nam ko tënke woon ca bayit ya, kal aqdi wal fiqi wal tasawufi wa kullu ilmin bi ma yanfau bi manafii, bi am njariñ rek, yépp la xam-xam daan ko fi jàngale. Waaye nag di leen yaraale nag yarin wa Sëriñ Tuubaa daan yare ñam àndaloon, ndax sëriñ bi bi mu koy lim sànq, njàngin yi bari na lool, waaye ku fi jàng tamit dana la jàngal li nga munta ñàkk ci sa diine, waaye dina la jàngale makaarimal axlaax, te loolu mooy lislaam rek. Ku fi jàng médecine, waaye ngay jàng métier technologique wala yeneen ak yeneen, waaye da nga jàngale diine, na nga xam ne mënoo koo ñàkk bañ a jàng, ndax danañ leen yar yarub lislaam, won leen yarub yaru Seexuna Ahmadul Xadim ba mu daan yare, te mooy li sallallahu taala alayhi wa sallam daan yare, te dara ko ju ko. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen santati bu baax, di leen gërëm bu baax. Ni mu leen ko waxewoon léegi, ñaan geeg cant geeg yépp sëriñ bee ko moom. Waaye ngeen xam ne barab bii ngeen ñëw, Cheikh Mouhamadoul Mountakha bi mu fi toogee léegi, mbooleem li taalibe yi jaarale ci moom, daa wax ni benn soxla bii la am, lu ñëw rek fii la ko jëme si. Moo ko yoral boppam tamit nag, ndax da doon ñi mu doon wax ñii Bi nu sasoo seenu sas.
Ñoom ñoo wut seen entreprise.
Ñoo wut seenu entreprise.
Waxtaan ak moom.
Waxtaan ak moom.
Di jënd seen matériel.
Di jënd seen matériel.
Di def liggéey bi ñuy def.
Di def liggéey bii ñuy def.
Waaye li nga xam ne moom la sëriñ bi yoral.
Waaye lii nga xam ne sëriñ bee ko yoral boppam.
Ba mu amee commission technique bu koy saytu.
Ba mu amee technicien technique ba koy saytu.
Commission technique ba ko yore.
Commission technique ba ko yore.
Lu ca war a dem sëriñ bi koy génneel.
Lu ca war a dem sëriñ bee koy génneel boppam.
Cheikhul Khadim bi radiyallahu anhu.
Mais Seexuna al Xadim radiyallahu anhu.
Compte yi nga xam ne ci turu sëriñ bi.
Compte yi nga xam ne ci Seexina Ahmadul Xadim la nekk.
Cheikh Mouhamadul Mountakha mooy.
Cheikh Mahamadul Muntaqa moo yore signature ba, moo koy signé, ci lay génne. Lu mu ca génnewul du génn, lu mu ca dugalul du dugg. Te lépp lu ca dugg fii la ko jëm si waat. Waaye fii moom na leen leer ni ku ci def dërëm denc bu dul yàqu la. Kon mi ngi leen di santati bu baax, di leen gërëm, di ñaan ñëw gi ngeen ñëw ci moom ak dellu gi ngeen di dellu, ñëw gi ngeen ñëw Touba siyaare yi Cheikh Mahamadul Muntaqa ak dellu geeg yëpp, Yàlla dugg ci te siyaar ba mag ña daan génne Sénégal dem siyaare.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.